Beneen góor bu fi duggaat? Ñu ne ko noonu, benn góor duggaatu fi. Ñu ne Alpha Seyni, yow bi nga ko jëgsee da nga jàdd ak moom fenn wala déet? Mu ne jàddul fenn. Ñu laaj Ndeye Khady, allo?
Allo, ñu ngi lay dégg bu baax a baax.
Waaw, ñu laaj Ndeye Khady, ñu ne ko kon léegi sperme boobu kan moo ko moom? Ba laaj ko ni ko est-ce que du kon sa jëkkër moo ko moom? Ba mu commencé mer foofu. Mais bu fekkente ni fii ci matière bii nii la, bi prélèvement bi amee, sperme am. Adji Sarr booba la wàcc. Loolu doy na preuve. Léegi nag c'était à Ousmane Sonko de démontrer le contraire. Mooy wane ni moom moomu lii. Loolu lenn moo ko mënoon wane, mooy mu def test, te nangu ko def. Si c'était à l'étranger, bu ñu la waxee nga def test nga refuser, c'est un délit. Refuser test rek délit la bu dee à l'étranger. Fii nekkul délit, dañu lay bàyyi ak sa choix. Su la neexee nga def ko, su la neexee doo ko def, mais soo ko deful dañuy jàpp ni yow yaa ko moom. Te man dégguma ba tey kenn ku wax ñu ni Alpha Seyni reconnaître na ni moom moo jege Adji Sarr, moo ko yóbbu, moo def prélèvement. Te nee na sperme vivant la def.
Nee na moom moo ko dem jëli ji, moo ànd ak ki nga xam ne moom mooy Sidi Ahmed Mbaye.
Dégguma la baax.
Ma ne Alfousseyni Gaye nee na moom moo ko dem jëli, dafa ànd ak Sidi Ahmed Mbaye dem jëli Adji Sarr.
Nee na moom moo ko jëli. Moom moo def prélèvement te sperme vivant la prélevé.
Voilà, mais nee na sperme bi, ça ne veut pas dire que ne viol am na fa, nee na. Loolu tamit nañ koy leeral.
Dégg nga ne nee na.
Sperme fekk na ko fa, mais nee na ça ne veut pas dire que ne loolu tamit viol am na fa, nee na.
Non, man yàgg naa leen wax ni ngeen amul benn certificat médical buy wax ne viol am na wala viol amul. Moom xam na ko bu baax.
Li Alfousseyni Gaye démb wax, loolu laa la wax nii nii.
Alfousseyni li mu wax ci tribunal bi, moom mënul constater viol, loolu nangu na ko foofu.
Voilà, loolu laa la.
Mënul wax ne viol am na wala viol amul, mais moom nee na def na prélèvement ci Adji Sarr te sperme vivant la.
Voilà.
Léegi moom Alfousseyni, xam nga c'est un savant, procureur wax na ko, nee na ko tu es un savant, ndax posé nañ ko question, mu ni du ci tontu parce que loolu mu tontu ci arrangé wu ko, parce que nee nañ ko test ADN lan nga mën a andi par rapport ak sperme bi, mu ne du ci tontu parce que xam na ko mais arrangé wu ko. Sperme bu ñu ko tegee fii nga def test ADN, bu ñu defee comparaison des choses, day leer nañ. Moom léegi ni war na mën a yóbbu nit ñi mu nekk procès scientifique mu jeex. Bu fekkoonte ni si Ousmane Sonko nangoon na def test bi. Loolu c'est très simple. Am na yeneen fait yu xew ci biir tribunal bi yoo xam ne ni kenn waxu ko.
Muy
Ndeye Khady Ndiaye gel bu Ndeye Khady Ndiaye gel bu mu wax ne xamu ko.
Voilà, Seynabou Ngom.
Ndeye gel boobu moo boole Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye.
Ah bon?
Suñu sukkandiku waatee ci jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye. Moom def na vidéo ni Ousmane Sonko 50 000 la fay.
Yaa ko xamal de.
Xaaral tuuti, nee na Ousmane Sonko dafa fay 50 000, mu ne ko ana Ousmane Sonko, mu ne ko mi ngi sangu. Loolu Ibrahima Coulibaly def na vidéo bi, yéen ñëpp gis ngeen ko. Ce même Ibrahima Coulibaly bi mu taxawee tribunal démb, nee na Ousmane Sonko 40 000 la fay te nee na sanguwu fa. Ndaw si waxoon aussi, muy ndaw si Ba, Aïssata Ba, mu ni moom moo jox Ousmane Sonko serviette mu sangu. Loolu wax na ko ci PV yi, wax na ko gendarmerie ci kanam capitaine Touré. Capitaine Touré nee na moo ko wax. Wax na ko ci kanamu doyen des juges.
Ok, Maham Diallo.
Démb wax na, nee na sanguwul, mais nangu na ni jox na ko serviette. Ñu ni ko léegi serviette boobu nga ko jox, à quoi ça sert? Mu ne non, mën na ci fomp, mën na sëy mu fomp ci, mën na saw fomp ci. Procureur bi ne ko est-ce que kon gënutoon ngeen utiliser mouchoir? Te moom nee na ci buntu salle de bain bi la taxaw jox ko ko. Dañu waxoon ñu ni Ousmane Sonko summiwul mbubb mi. Aïssata Ba moomu ci boppam nee na dafa summi mbubbam. Ndeye Khady Ndiaye nee na ay cuissard lañ doon sol. Mu nekk à jeter.
Ndeye Khady Ndiaye nee na.
Ay cuissard à jeter.
Ay lan ci?
Cuissard, cuissard.
Ay cuissard. Ndeye Khady Ndiaye nee na pantalon bu gudd ñoom la ñuy sol.
Non, nee na ñi maase ñooy sol blouse ñaari couleur. Bu ak bu weex.
Voilà, vert Blanc bi. Ak pantalon
Bu vert ak bu weex. Mais nee na ku góor bu ñuy maase ku góor, nee na kooku cuissard à jeter.
Bon, Aïssata Ba nee na Ousmane Sonko solu woon cuissard, pantalon bu gudd la solo nee na.
Nee na Aïssata Ba nee na Ousmane Sonko mbubbam rek la summi.
Voilà.
Aïssata Ba loolu la wax. Mais Ndeye Khady Ndiaye bi ñu ko laajee ñu ngeen di maase, naka nga leen di maase, la ni bu dee ku góor day sol cuissard, cuissard boobu à jeter lay doon. Nee na kii maase blouse lay sol comme yu médecin yi. Man c'était devant moi.
Waaw, côté boobu laay wax, moo tax man ne ki nga xam ne moom mooy Aïssata Ba, moom nee na Ousmane Sonko solul cuissard, solu woon cuissard, mais li nga xam ne moom mooy pantalon bu gudd moom la sol.
Loolu nangu naa ko, Aïssata Ba loolu la wax. Nee na Ousmane Sonko dafa sol yéreem mais dafa summi mbubb bi, nee na moom dafa summi mbubb bi.
Kon cuissard bi ngay wax noonu, peut-être yeneen clients yi ñoo koy sol, xam naa.
Waaw, yeneen clients yi.
Voilà, mais quant à Ousmane Sonko moom, pantalon bu gudd, loolu la Aïssata Ba wax.
Waaw.
Ok.
Mais keneen ki nga xamante ni si moom la Ndeye Khady wax mu ni ñoom ñooy sol cuissard yi, nee na AGT.
Yow da nga koo xam? Da nga xam Seynabou Ngom?
Seynabou Ngom xam naa ko.
Ah bon?
Waaw.
Dafa nekkoon Sweet Beauté wala?
Dégguma.
Dafa nekkoon Sweet Beauté wala?
Dafa nekkoon.
Ma ne dafa nekkoon ak Adji Sarr fi muy liggéeyee wala? Parce que man pour la première fois ma dégg ko démb.
Moom moo boole Adji Sarr ak nu mu tudd? Ak Ndeye Khady.
Ok.
Dem na ba àgg ni ko même moom ki ko boole ak Ndeye Khady, bu ñu bëggee, wax na ko président bi ni ko suñu bëggee mën naa ko woo téléphone fii léegi. Ndeye Khady nee na ñi mu recruter ñëpp ci Facebook la leen recruter, nee na dafa am page.
Waaw, te nee dañuy indi seen carte d'identité.
Moom nee na jàngul tubaab.
Waaw.
Page am bi mu wax. Numéro téléphone ba fa nekk nee na moomu ko. Léegi Sonatel moo ko génne, moo ko moom. Mais loolu lépp li gën a l'essentiel mooy man dama bëgg ñu concentré wu.
Waaw, léegi xam nga kii Ndongo. Ma li ma jaaxal mooy démb ki nga xam ne moom mooy Ndeye Khady Ndiaye dafa waat, nee na xamul ki nga xam moom mooy Seynabou.
Dafa waat nee na.
Nee na xamul kan mooy Seynabou Ngom.
Ne non, Seynabou Ngom bi waatu ci de.
Non, waat na ne na xamu ko.
Non, man tribunal bi 7 heures du matin laa fa nekk. Maa ngi
Waat na, waat na nee na, waat na nee na xamul Seynabou Ngom.
Wax na nee na xamul Seynabou Ngom, mais xam nga fan la waate? Non, waatul loolu. Xam nga fan la waate? Bi ñu paree ba président bi ni ko kii Adji Sarr nee na dafa lay toppee 1,5 milliard, lan nga ci xam?
Su ma ne la waat na rek, waat na. Ni nga toppee mbiri ma noonu laa doon toppee mbiri.
Xaaral, foofu la waate mu ni mooy bi ñu ko ne ñu ngi lay toppee 1,5 milliard, yow lan ngay xalaat? Mu ni li ñu koy jiiñ bu fekkee yëg na viol wala muy def xaw ma la li ñu koy toppee nii débauche bi noonu, après am na beneen mot bu mu utilisé. Loolu la waat, mu ne bu fekkente ni si ñaar yooyu am na, doomam ji mu ëmb yàlla bu mu ko jur.
Mais waat na tamit ci mbirum Seynabou Ngom ne kii xamu ko, mosu koo gis.
Waatu man sama kanam la, man kenn doxul sama diggante ak ñoom. Man dégguma de.
Ni ngay jotee information noonu la ñuy jotee information, bon voilà.
Ah. Man damaa fekkee même capitaine Touré bi ñu ko laajee pour message am yi mu doon am ak Sonko, moom génnewul message, ay heure la génne.
Ok.
Cadre la indi bi muy ñëw, mais ñaari kayit la ci génne. Benn bi mooy avem, beneen bi mooy numéro téléphone yooyu mu génne pour heure yi kese. Joxe fa numéro téléphone 529 ak xaw ma lan.
Ok.
Amul leneen, man lépp sama kanam nga xëy, lépp lépp lépp.
Dëgg la, merci beaucoup Ngonogo.
Waaw, mais bëgg naa trop nag ñu concentré wu ci Alpha Seyni Gaye wax ni moom moo ko jëli, nit ñi génne ci Mamour Diallo. Mu waxaat aussi ci ni moom musul wax ni viol am na wala viol amul, te nit ñëpp dañu wax naan Alpha Seyni nee na viol amul.
Ok, voilà.
D'accord.
Merci beaucoup, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Am na keneen ku nekk ci ligne bi, allo.